Nag di leen sant, di leen gërëm, ndax Fouta ba Thiès sori na trop, mais da ngeen bàyyi ngeen def yëpp.
Ah yee, nu nga waxee, comme nu nga waxee rek, noonu la ngay def quoi. Dañuy wax rek daal di tëgg affaire yi ndax waxtu bi ñu commencé xoj quoi. Noonu la demee, ñu ngi nuyu Moussa di ko bëggee bu baax a baax, Momzo King. Yàlla affaire yi gën a dem si kanam quoi, ñu gën a demee quoi. Yàlla ko Yàlla jàppale ba mu yegg fu rappeur yi mag yi fu mu yegg quoi. Ñu ngi bëggee nag bu baax a baax, bëggee gars yëpp ñu si jàpp affaire yi, mooy loolu. Jaajëf waay.
Quoi, ku ne turam ak santam ak télé bi, télé mag bi, Jeunesse TV. Kii Mamzo King, sama rakk la quoi, mu jógee ba Fouta, daa ñëw fii pour xamante gars yi, télé bi mag bi nii. Mamzo King, après maa ngi koy jox mu présenté quoi, muy boppam, déggul olof quoi, par exemple, ñun pulaar la dégg quoi. Xam nga ñun côté Fouta yooyu noonu, yaa ma gën a xam quoi, pël bi moo ëpp li ñu làkk quoi, olof bi, da ngay gis nit jógee ba Fouta, ñëw fii fekkee déggul olof, parce que foofu noonu boo ko xoolee région bi yëpp, boo xoolee région bi yëpp pulaar lañ làkk. Loolu moo tax xaaral ma jox ko Mamzo King mu présenté.
Eeyi, jooni ɓe naamndi yam ko wonno njiɗirmi rap o, kadi wonto ndewmi kadi haa njiɗmi rap o, wonno kadi no rap o naatiri e yam. Min mi ɓooyi heɗaade rap, mbimami gila e pulaagu rap, from Fouta, gila ɓeen njimanno. Nden téléphone am, so a ari heen, ko son uji maɓɓe ɓoli njiiraa. Kala ene famɗi son maɓɓe mo mi waawaa reftude. Haa ɓooyi haa yimɓe mbatti wiide mi, min no yo mi waɗ feere mi watta yimde. Mbiɗa woni heen noon, mboɗo jeeƴi, hay dara mi haalaani. Mais no yehi haa journée gooto, mbaɗmi ɗum e ɓernam. Mboɗo jogii goɗɗo sehil am, on mo jimdanmi. On woni Kalidou, on woni ko Dakar. Mais ɓuranndirɗo ko Roi Boy, on ko minen ɗiɗo jimdata. Premier amen son, minen ɗiɗi min njaltini son yiɗde, alaa fof ko min nanaani. Amin nana haala añɓe, amin nana haala yimɓe. Mais noon, min mbatta découragé. Ko woni e ɓerɗe amen ko, ko minen tan nganndi e Allah. Kadi e yiɗɓe. Fansiji amen ɗi ne ndokki min courage, haa ɓe poɓɓana min. Donc noon ko Allah waɗi fof yataw ko ɓural. Amin ndewi heen, min kam mboɗo rewi heen, rap mboɗo rewi heen. Kadi rap no wayni ne weli mi tan. Rappuuji keewɗi nan ɗo. Kadi rap pulaar wonaa heen fuɗɗi, kadi wonaa heen wortata. Mboɗo yiɗi rap no Allah, no waawi wonde fof, mboɗo yiɗi rap. Donc noon mbiyatmi tan ko yimɓe woto mbaɗ découragé, yo mbaɗ courage. Aha, donc noon haa to Allah haanni fof. Ok.
Léegi sama deuxième question mooy rap bi nga si doon dugg quoi, say parents nan lañ def, ban relation la ñu am ak yow quoi? Bu ñu waxee yaa ngi doon rap, affaire rap bi ci style bi quoi, nan lañ réagir quoi affaire yooyu?
Min no njaltimi son uji am, won heen heɗiiɓe no monnita, won heen kadi heɗiiɓe ne mbeltii. Kadi oɗo rap, so tawii aɗa naata e mo, so a wii aɗa kippa añɓe ɓe, a yaara hay nokku. Donc noon, so a yiɗi wonde héros, neɗɗo mo alaa gaño on wonaa neɗɗo. Neɗɗo noon, aan kadi surtout ko min naamndi wonde ko. Donc noon, ko ma keɓa heen añɓe rek. Eeyi. Wonaa yimɓe fof kadi mbelatma. Ok, merci. Donc, ko ɓinngel mon Haalpulaar Mamzo King, ɗo to wiyetee Padalal, to ɗo, ko toon ngummiimi, ngarmi ɗo e Thiès. Ok, donc noon ngarmi ɗo ko waɗde pour yiɗde yaltinde ɗo vidéo ji seeɗa e son uji, e après kadi mi ruttoro Fouta. Kadi heɗi ko mi élève, mboɗo jannga école. Eeyi, ko vacances o rek ngarmi ɗo seeɗa après waɗde on. Donc min totton mawɗo o.
Mën a kii, loo ñu si mën a wax tuuti rek.
Wima Mamzo King, holko ngonɗa e dow majjum quoi, pour bannge rap o, a faami, rap Galsen o quoi, holko dillata e majjum, ko jiɗɗa wonde an affaire rap o, ɗum woni ko namdal ma question. Sa haali ma ɗum traduire en wolof.
Ok. Eyi, way, donc mi nani question rap o. Min rap so wonaa ene weli ham. Mi yiɗi rap gila ɓooyi, gila e pulaagu rap.